Boobu, parce que cité nga fi ay oto yu ñu jëndal député yi te mu juróon fi coow. Donc tudd nga aussi leaderu Pastef Ousmane Sonko, train de vie am, même bu dee moom i tamit kenn xamagul lu mu am daanaka, parce que déclaration de patrimoine def na ko, mais kenn publier wu ko. Donc lan nga gisaat li nga xam ne ni day ngay firndeel ne ci bamboula la nekk moom ci boppam?
Non, waxuma moom ci bamboula la nekk. Dama ne moom mënul def 15 ans impôt et domaine ni ñu benn kër laa am. Sénégalais yi naw ko ci. Ni inspecteur principal des impôts bu def 15 ans mënoon na am lu ëpp alal ji. Mu ni li tax awma alal ji toll nii, sama yeneen nawle inspecteurs yi alal ji ñu am mooy man sàccu ma. Léegi ci 2 ans, benn responsable Pastef boo xamante ni yow nekkoo lu dul député, nga mën a tegle ay juróom-ñaari kër, te kër goo xam ne kër guñ ci xayma war na mën a àgg 500 millions. Te sa salaire bu bëree ba bëri matul 4 millions.
Kooku kan la?
Non, loolu xam nañ ko ba pare. Ba pare nga ni sénégalais yi man damay woote justice chaque jour, nga ni Macky Sall ak waa këram dañ leen war a topp. Jamono bi ngay wax loolu, yow yaa ngi jëflante ak nit koo xamante ni dañ ko lancé mandat d'arrêt international, di ko wër. Activité booy def moom moo ci ëpp lu mu ciy dugal alalam, yow nga ànd ak moom di liggéey. Sa boo génnee ni sénégalais yi ñi sàcc suñu xaalis dañ leen war a jàpp, ñi sàcc seen suñu xaalis, yow ñoom ñoo lay jox xaalis ngay def sa ay activité. Xam nga yooyu yëpp ku ko boole mooy jub-jubal jubbanti bi ñuy woo militants yi, di ko woo sénégalais yi, ñoom dañ ci waroon a jiitu te jiituwuñ ci. Li nga wax sànq ni déclaration de patrimoine, Pastef chaque jour dañuy wax ni dañuy woote transparence. Ñoom ñoo yor majorité assemblée nationale, ñoom nañ changer la loi sur l'OFNAC. Léegi xam jamono ji ñu toll, ku def déclaration de patrimoine, OFNAC amul sañ-sañ di ko publier. Léegi bu ñu soppee loi boobu kay ba léegi ku def déclaration de patrimoine, moo xam ministre nga, premier ministre, lu président assemblée nationale ak keneen ak keneen, boo defee déclaration de patrimoine ba pare, OFNAC mën ko fësal comme ni conseil constitutionnel di fësalee déclaration de patrimoine bu président de la république. Yooyu ci lañ leen di woo, mais mënoo di woote transparence ci côté bi di ko bàyyi ci beneen côté bi. Loolu tamit ñun loolu lañ ci wax.
Député bi ngay joxoñ, député Touba la wala?
Député bi ñuy wax député Touba la. Am-am bi mu yor méngoo wut ak payoor bi mu am. Loolu mooy dëgg. Mënoo ci li Pastef def ci nguur gi 2 ans, fu ne nga am fa kër, muy Touba, muy Ndakaaru, muy Mbacké Baari, fu ne nga am fa kër. Te bu ñuy xayma kër yi, kër bu ñuy xayma kër yi, kër gu ne mën na mat 500 millions. Loolu bokkul ak jub jubal jubbanti. Te yow kenn xamaliwul, kenn xamalu la entreprise boo yoroon lu jiitu politique. Lu jiitu politique, politique kese lañ la xamee, moom képp ngay liggéey. Salaire bu la may alal jooju amut. Salaire bu la may alal jooju amut. Fan nga jëlee alal jooju ci diggante bi nag? Ñuy tudd say diggante ak Mohamed Dieng XBet, ñuy tudd sa diggante ak Seydou Kane Azer, ñuy tudd sa diggante ak El Hadj Dia bi ma doon wax sànq ñun lancé ko mandat d'arrêt international. Yooyu nag ay laaj la yu ñu koy laaj te yor nañu réponse yi. Buñ ci tontoo, buñ ci tontuwul, ñun dinañ ñëwaat ñu tontu ci. Ndax nag nax yi ñuy nax sénégalais yi dafa doy. Sénégalais yi waruñu leen di woo ci ay sacrifice ñu gëm ko, gëm ni ñi leen di woo ci ay sacrifice dañoo nekk ci sacrifice yooyu, fekk na ñoom dañu leen di nax, ñi ngi dund bambulaa boo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Loolu nag bu ñu jàpp ni nit yi xamuñu ko, nit yi xam nañ ko bu baax, nit yi xam nañ ko bu baax. Naxaate boobu vraiment day jeex fii ci réew mi, ndax sénégalais yi kenn waru leen nax. Li ngay def loolu nga leen war a wax. Buñ la ci gëmee ñu gëm la ci, buñ la ci gëmul nga xam ne gëmuñ la ci. Mais mënoo leen di woo ci benn affaire ba pare yow ngay nekk ci contraire bi. Alal ji nit mënu ko am, mënu ko am ci simple député ci 2 ans. Ci 2 ans, kër gu ñu xayma ci say kër àgg na 500 millions ak yeneeni am-am yoo xamante ni kenn mënu ko tudd. Léegi yow yaay wëlbatiku di woo nit ñi ci don de soi, ni yow ci don de soi nga nekk. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Wallaahi nekkuñ ci don de soi, te xam nañ, ñun xam nañ ni nekkuñ ci don de soi.
Ki ngay wax daanaka tuddoo ko, mais xel am na ci ku mu dem, parce que boo nee Mbàkke Baari aussi am na, comme tuddoo ko aussi ñun duñu bëgg a tudd, mais.
Xel yëpp daal ci gàttal day dem ci Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ni mooy jiite Pastef Touba. Tuddoo ko, mais aussi xel yëpp ci moom lay dem. Moom it bëri na critique yi nga xam ne ni day faral di jóge ci ñenn ñi, du ñëpp ci Pastef Touba, di dem ci moom. Moom lan ngeen koy reprocher, moom Cheikh Thioro Mbacké, ci nu mu yore Touba, Pastef fii ci Touba? Lan exactement ngeen koy reprocher?
Non, parti boobu ñun bàyyi nañ ko, doxalinu parti boobu ñun bëgguñ ci di ñëwaat bu baax. Mais ñun liñ ko doon li ñu doon reprocher ñi jiite parti boobu bi ñu ci nekk, mooy parti dëkk Touba ni mu toll. Mënuñ ni parti bi benn ñaari nit ak ñetti nit ñoom ñoo koy gérer di def lu leen neex. Duñu concerté wu ak kenn, décision yi ñoom ñoo koy jël bëgg ko imposer nit yi. Yooyu lañ leen doon reprocher ak doo respecter texte yi, doo respecter règlement intérieur bu parti bi. Mais yow li la neex ngay def, boo ko defee say booy ñooy génn di wëy di la défendre ni yow yaa nekk ci dëgg. Te loolu ñun commencé wuñ ko tey, dañu comme yàgg a xeex doxalin bu jaarul yoon bi nekk ci biir parti bi. Te li may wax nii 2021 la commencé. 2021 lañ wax ni doxalin bii di am ci parti bi jaarul yoon. Bay am yu ci amoon ba ki nekkoon administrateur du parti muy Birame Souleye Diop génne woon ci communiqué wax ci kaaw Touba ci jamono yooyu, ci jàppante yu ci amoon. Ginnaaw bi la ci parti bi yónni woon ñu jamono jooju magi Pastef amul woon, ñu tuddoon comité des sages. Ñu yónni woon leen fi, honorable Mayabé Mbaye jiite woon délégation boobu. Ñu ñëw waxtaan ak ñaari camp yépp ngir ñu mën a trouver waat solution ngir ànd liggéey. Kon problème bi tàmbaliwul tey, 2021 la commencé woon ci doxalin yu bëri, mais rek instant bi moom ginnaaw ñoom seen parti la, mën nañ ko gérer seen bopp.
Mais aussi bi ngay jël sa décision dafa tombeek benn contexte bi nga xam ne ni Ousmane Sonko dafay ñëwoon, ñëw Mbacké et tout, def fa meeting et tout, ñëw Touba aussi. Juste après nga démissionné. Donc mën nañ ne ñëwu Sonko boobu moo déclenché yow sa démission. Lan moo la naqari ci ñëw Sonko boobu ba nga tax dafa dem rek daanaka nga ne yow démissionné?
Non, ñëw Sonko taxul ñu démissionné. Avant Sonko di ñëw, ñu ngi doon xalaat ñun ci suñu démission. Di ci waxtaan ak ñu bëri ñi ñu gën a jege ci parti bi ak ñi nga xamante ni xëy na nekkuñ ci parti bi, mais suñu ay nit lañ, seq nañ ay waxtaan yu bëri, dañ ciy discuter avant ñun ñu jël benn décision. Mais fan yooyu la Yàlla dogaloon, même bu xëy na meeting bi amul woon sax. Ci lundi bi ñu defee, dimanche bi mu defee meeting am Mbàkke, ci lundi bi ñun ci lañ naroon démissionné, même bu dara xewul woon. Bu dara xewul woon sax, ci lañ naroon a bind suñu démission, fësal ko ba ñëpp jot ci.
Sa démission aussi dafa intervenir ci benn contexte bi nga xam ne ni Sonko ak président Diomaye jaarootuñu taal. Au-delà de yow, démission yi bëri na fu ne, même au-delà de Touba, fépp ñu ngi nit ñi ñu ngi démissionné di jóge Pastef di dem. Waa Diomaye dañ la approché am déet?
Waaw, li may wax ci démission yi, avant may ñëw ci loolu, dinañ ci tontu bu baax. Démission yi bëri na. Fépp am na fa, mais pour man fii la ëppee. Diggante Touba ak Mbacké fii la démission yi ëppee. Dafa am démission bu am démb nag, mu jur coow lu bari. Muy coordonnateur bu modernisation des villes religieuses te mu dëkk Mbacké, di Serigne Amdi Moustapha Mbacké. Ma gis waa Pastef yu bari ak ay xale yu nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ay proche député boobu ma doon tudd sànq, di ko attaqué, di dal ci kawam. Amdi Moustapha Mbacké, kenn mënul wax ni dafa sàcc xaalisu Sénégal, kenn mënul wax ni dafa jël alal ju mu warul jël, kenn mënul wax ni Amdi dafa yor alal bu méngoowut ak am-amam. Fi mu dëkkoon mooy seen kër famille, foofu la dëkk ba tey. Fi mu dëkkoon seen kër famille, foofu la dëkk ba tey. Moom amul juróom-ñaari kër, amul juróom-ñetti kër, amul kër Mbàkke Baari, am ko Touba, am di jënd ay terrain 700 millions, di jënd ay terrain, di jënd ay këru 700 millions cité Mbàkke yu fay. Kon xale yooyu jàpp ni ñoom patriotisme ci ñoom la yem, nañu respecté nit yi. Seen leader bi tax ñuy cëppi cëppi setul, démbam rafetul, tayam rafetul, Ndax nag beneen bi ma doon wax sànq ci kër yi yemul foofu. Lu xóor yi mu def ci affaire semence yi ak yi mu def ci engrais yi yëpp mu ngi fi tegee, ñi nit ñi gis nañu ko. Xam nga, am na ñoo xamante ni Sénégal dafa neex, ñi war a wax dañuy noppi, mais ñi warul wax ñooy wax. Sénégal, ñi war a raser les murs, ñooñu ñooy takk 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 rajo yi, nekk ci média yi, bëgg amee wax ji. Pour man, bu ñuy wax wor, ñoom ñoo wor nit yi. Yow mënoo nekk ci commune, nekk fa coordonnateur, alal ji yëpp nga koy tasaare ci dëkk bi, lu ñor ak lu ñorul. Bu guy gi mbër bu ñëwee ci yow ni la dafa am sama frère bu feebar, nga mën a jël 500 000 jox ko ko. Mais ay jeunes nekk fii doon la campagnal ba accidenté, ñi ngi nekk, ñii seen yaram di metti, ñii seen loxo di metti, ñii seen tànk di metti, ñii ay fer nekk ci seen yaram bi, ba tey kenn mënu leen a faj correctement. Xam nga, bu amee ñu trahir ay nit, pour man ñooñu ñoo trahir ay nit, mais pas keneen. Kon nit yi, il faut ñu respecter nit yi li ngay li.